Waa PADEC, ki nga xam ne ni mooy Korotini Diarra, technicienne en développement des filières la. PADEC nag, yéen a ngi koy dégg boobu ba tey, di projet boo xam ne ni ñu ngi ko tuddee projet de lutte contre la pauvreté en Casamance. Alors dañu nekk ci développement filière mango bi, yenn ci ay mbir yoo xamante ni dañu koy transformer. D'ailleurs dina rejoindre ce sujet bu ca kanamee Exidex. Mais gis ngeen ni fan yëpp bu ñu dee def Yeewu Leen, par exemple waa coopérative agroalimentaire de Casamance CAC Miel, ñoom dañuy gunge ci émission bi. Donc tey on s'est dit pourquoi pas ñu dalal ki nga xam ne ni mooy madame Diarra. Ñu ngi lay nuyu, merci d'être là.
Merci,
pour nous parler surtout miel.
Tout à fait.
D'abord on vous félicite.
Merci
parce que à chaque fois publicité coopérative agroalimentaire bu Casamance jàll, on reçoit beaucoup d'appels: naka la ñu mën a def ba jàpp ci, nu ñu mën a def ba taxawal suñu ay entreprise, naka la ñu mën a dugg ci transformation bi, nu ñuy jàppalee, fan la ñuy dem pour jokkoo ak waa PADEC. Mais d'abord dama lay bàyyi, madame Diarra, nga wax ñu rek exactement taxawaayu PADEC ba ci coopérative agroalimentaire bu Casamance, lan lañ ci war a comprendre?
Voilà, donc Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu waa Casamance yëpp. Fu may tàmbale mooy présenter tuuti PADEC. PADEC mooy programme d'appui au développement économique de la Casamance. Programme la bu nga xam ne ci ministère de l'environnement la bokk. Donc programme la bu nga xam ne tam pour taxawaayam pour xeex ndóol la. Léegi nag am na ay filières yu nga xam ne ci yooyu la ñuy yëngatu. Bu mel ni lem, darkase, mango, fruits forestiers yi, mooy lu nekk ci àll ba, mel ni màdd, tool yu mel noonu. Donc cinq filières yooyu la ñuy yëngatu. Léegi boo xoolee ci mbirum lem bi, PADEC def na ci ay avancement yu bëre. Parce que lu mel ni ruche, loolu mooy dëkkuwaay yamb yi. PADEC defar na ci lu toll ci 3000, mooy 3000. Donc mu taxawal encore ay unité de traitement et de conditionnement mel lem. Muy unité yi. Mu taxawal ci 10, muy 10 ci biir Casamance yëpp. Donc ci unité yooyu nag, PADEC organiser opérateurs yi autour d'une coopérative. Boobu la ñuy wooyee CAC. Waaw, donc CAC boobu moom moo taxaw pour jàppale opérateurs yooyu ñu nga xam ne ñi ngi yëngatu ci affaire lem, pour ñu mën leen jàppale ci affaire njaay mi.
Ay jigéen rek la wala ku mu neex nga bokk?
Lu ci gën a bëri nag ay jigéen la.
D'accord.
Parce que ci wàllu transformation, Pape Cheikh, il faut le reconnaître, jigéen yi ñoo ci gën a yëngatu.
D'accord.
Donc bu fekkente ne production la, mooy taxawal ruche yi yooyu, jigéen ñi bokk nañ ci, waaw, mais ci transformation yi lañ gën a bëri, parce que jigéen vraiment moom moo war a transformer, moom moo mën a transformer produit bi mu rafet, def ci lu nga xam ne yépp mooy tax produit bi nekk produit de qualité.
Am na yu yomb a defar, yomb a transformer, madd, caakiri ak ñoom seen, mais miel bi, parce que dafa jóge ci yamb. Te dafa am nu ñu koy faral di gisee ci façon bi ñu koy yaree, fi yamb bi jógee, naka la ko jigéen ñi defaree. Yi mu laaj yëpp, est-ce que mën nga ñu ko expliquer, ah, ak danger yi ci nekk?
Liggéey ci miel, parce que souvent gis nañ ñu ci am ay accident.
Ay accident.
Mais balaa accident yi, naka ngeen di liggéeyee ba am yamb, ba am
Ba am lem? Voilà, donc loolu c'est important, Pape Cheikh, parce que ñu bëri dañuy gis lem, mais duñu xam lem bi ni ñu koy defaree.
Lu tooy te saf suukar rek la ñuy gisagum.
Parce que da ngay dégg ñuy ne est-ce que Voilà, est-ce que seen lem bi def ngeen ci lii, def ngeen ci laa.
seen neex na, sucré na.
Lem produit la bu nga xam ne d'abord il faut le reconnaître, il faut le connaître, produit la bu nga xam ne yamb yi ñoo ko moom. Yamb yi ñoo koy defar. Produit c'est un lem, c'est un produit naturel. Dara duñ ci rax. Lem bu baax, duñ ci def suukar, duñ ci def dara.
Ah bon?
Oui, parce que yamb yi ñooy defar lem. Léegi boo jëlee sa ni ñu koy defaree mooy lii: da ngay placer say ruche, mooy dëkkuwaay yamb yi. Boo ko placé ba pare, yamb yi ñooy ñëw dugg si.
Ah, sans par exemple boo yar xar, da ngay dem nga jënd ay xar.
Merci.
Nu ñu yaree yamb?
Loolu la ñuy ne apiculture, loolu mooy élevage des abeilles.
Ah, apiculture.
Comprendre nga?
D'accord.
Léegi nag yamb yi ñooy ñëw dugg si dëkkuwaay yamb yi, mooy ruche. Buñ si duggee ba pare, te nag Pape Cheikh, société yamb mooy société bu gën a organisé si société yi. Parce que yaafus amu si.
Ça demande beaucoup d'organisation kay, société yamb.
Ouais. Parce que dafa nekk kii bu nga xam ne yamb, bés bu mu juddoo, keroog sax lay commencé liggéey.
Ay
Dañuy liggéey. Je vais en venir, di ngeen di comprendre. Léegi bu ñu kiiyee ba pare, yamb yi bu ñu duggee ba pare, day am colonie. Colonie bi nag toll nañ si 40 000 ba 80 000 yamb mooy am si biir ruche. Waaw, mooy am si biir ruche bi.
D'accord.
Léegi nag si colonie bu bëri boobu yëpp, 40 000 yi ak 80 000 yamb yooyu yëpp, ñetti xeetu yamb ñoo si nekk.
Ah, yamb dafa am xeet.
Dafa am xeet.
Ñaata yamb am?
Ñett.
Limal.
Benn mooy la reine.
La reine.
Mooy buur yamb yi.
D'accord.
Te nag moom kese si biir 40 000 yooyu ak 80 000 yooyu yëpp, benn reine moo fay nekk. Te nag bu fa nekkul, waaw, te nag bu fa nekkul yamb yi duñ fa nekk.
Ci ñoom ñëpp?
Te nag bu fa nekkul yamb yi duñu produire.
Ah bon?
Te bu ñu fa nekkul yamb yi duñu am ay, duñu produire, duñu bëri daal.
Ah, le monde des yamb.
Waaw, léegi à part reine bi, y a les ouvrières. Ouvrières yi nag ñooy liggéey. Ñooy dem ci garab yi, dem indi kii fleurs yi, pollen bi, nectar bi, ñoo dugal ko ci biir ruche bi. Léegi nag ñi defar ko. Bu ñu ko defaree ba pare mu nekk lem. Te nag bu ñu defaree lem bi ba pare, Pape Cheikh, dañ koy tëj. Alvéole yi mooy fu yu lem di nekk, dañ koy teg, ça se ferme.
D'accord.
Foofu ngay xam ne lem bi ñor na. Te bu waroo récolter tant que loolu ñorul, c'est-à-dire tant que ferme.
Ah, parce que Lem
croûte boobu amul ci kaw.
Merci.
Benn croûte la boo xam ne Formé wu.
C'est parce que dafa war a ñor.
Dafa war a ñor.
Kon yamb bi du ñëw rek génnee lem bi.
Bu ñu ñëwee ci qualité bi, dinaa leen expliquer lu tax suñu lem bi nekk lem de qualité. Parce que loolu yëpp daf ci bokk. Donc mooy deuxième xeetu yamb bi.
Waaw.
Troisième bi mooy les mâles.
Les mâles.
Mooy góor yi. Te nag ñooñu loolu la ñuy nee les faux bourdons. Léegi nag faux bourdons yooyu nag, luy seen liggéey, c'est pour coupler wu ak reine bi. Et puis lu si gën a doy waar, gis ngeen reine bi benn yoon lay couplé wu si dundam yépp. Et puis elle vit de 2 ans ba 5 ans lay kii lay dund.
17 ans.
Waaw, ba pare bu couplé wu tam benn yoon la koy def dans sa vie.
Bete birima.
Boobu lay génn ruche bi.
Baat bi.
Góor yi topp ko, ñi accouplé ak moom. Bu mu ñëwee toog si biir ruche bi, du génnaat. Du génnaat. Donc góor yi loolu rek mooy seen liggéey. Ce qui fait que sànq nee naa leen yàmb yaafus amu si.
Déedéet.
Góor yi, puisque loolu mooy seen liggéey, te ñoom dañuy xaar rek ba reine bu bees juddu pour ñu accoupler ak reine bi. Léegi nag bu ñu bëree si biir ruche bi, yàmb yi dañ leen di wàññi sax, dañ leen di rey, parce que dañuy lekk, dañuy consommer lem bi. Donc ce qui fait que
Ñoom dañuy yàq daal. Góor yi daal yàq moo leen yëkkati.
Voilà, donc vous voyez.
Waa massa jeeg ji nga xamante ni bu ñu wasinee ren balaa ñoo wasinaat.
Waaw, ñoom góor yi ñoom dañuy yàq ñoom. Jigéen ñi dañuy liggéey, góor yi di yàq.
Dee beneen ñëwaat.
Loolu da lay expliquer.
Waaw, ce qui fait que reine bi.
Damay defante, moom day defante ba ci yamb bi.
Ah mais Bijou, li mu wax kay leer na, jigéen ñi dañuy liggéey, góor yi di yàq.
Waaw, mais noonu la, parce que Yàlla moo leen ko jagleel. Et maintenant ça se voit que yéen seen lem dafa bëri, mooy lem bi gën.
Waay, parce que lem bi lem de qualité la, Pape
Lan mooy vertu yu lem? Lan mooy njëriñu lem, miel?
Njëriñ lem bi daa bëri ci Pape Cheikh. Lem bi moom presque mën naa ni mën na faj lépp sauf dee. Parce que lem baax na ci grippe par exemple. Boo grippé, lem baax na ci. Day yokk xam-xam, intelligence, parce que boo gisee ñii ne nañu may xale yi lem tout le temps ñi koy naan.
Kuddu lem.
Loolu yëpp baax na ci. Métit biir baax na ci. Kattan góor baax na ci. Lu bëri daal lu nga xam ne daal, même tension, régularisation tension artérielle, Lem bi tam daf koy def.
Baax na ci. Mais à condition mu nekk lem pur bi. Lem bi ngeen di defar.
Merci.
Parce que gis nañu léegi ni àdduna dox na à un point boo xamante ni ci yenn saa yi ñu yokk cay affaire. Yenn saa yi ñu defar leneen lu nuroog lem ne lem la. Ça on l'a vu surtout ci tubaab yi ak ci yenn ci ay boutique. Mais heureusement ba yéen a ngi fi. Lem nature bi ngeen di produire, di ko jaay.
Mais Pape Cheikh, nañu wax couleuru lem yi mu teg ci table bi. Lu tax bii clair, bële foncé?
Voilà, sànq je pense que yaa ma daan posé question boobu balaa ñuy ñëw. Effectivement lem bi dafa am ay spécifique lem. Parce que day am lem d'anacarde, lem mangrove, lem solom, yooyu yëpp dafa nekk lem yu nga xam ne dafa clair. Ça dépend si fleur yu abeille yi di butimer.
Ouais, c'est vrai que y a am na différence.
Waaw, parce que abeille fleur bu ñuy butimer si la couleur lem bi di si jóge.
Di génn.
Parce que boo la xoolee bii lem anacarde la. Moo clair que lem bu toute fleur bi.
Toute fleur bi mooy lu nga xam ne daal yamb yi dem nañ buti muy fu nekk. Donc fleur yi bëri na daal. Mais bu ñu nee lem d'anacarde ou bien lem solom, dafa nekk lu nga xam ne daal fleur solom wala anacarde la ñu gën a lekk pour ñu defar lem bi.
Mais
Est-ce que seen njëriñ dafay dem selon couleur bi, que lem bi anacarde nga wax xaw ma Moo gën a baax, bee moo gën a moins baax, bii mooy gën a faj lii?
Mooy gën a faj.
Oui, parce que boo xoolee lem spécifique bi moo gën a cher. Parce que xam nga pour nga am lem spécifique anacarde
Mooy ban, bu ñuul bi?
Day raar, bu clair bi.
Bu clair bi.
Ah, bu clair bi.
Il faut que nga jël dëkkuwaay yamb yi, nga dem placer ko sous plantation d'anacarde, fu nga xam ne anacarde yi ñoo fa bëri, wala fu nga xam ne solom yi ñoo fa bëri, foofu ngay yóbbu sa ruche yi, placer ko foofu. Léegi yamb yi bu ñuy bitumer, yooyu la ñuy jël ñëw dugal ko ci biir ruche bi pour mu nekk lem.
D'accord.
Waaw.
Voilà madame, mun nga wax ñëwaat tuuti ci sécurité bi, parce que à chaque fois ñi traité lem yi dañ leen wax, dañuy laaj tuuti seen sécurité.
Xam nga si apiculture am na ñoo xam ne daal dañuy def apiculture traditionnelle. Am na ñoo xam ne dañuy dem si dëkk, si àll ba di dem uti lem. Yooyu nag ay chasseurs d'abeilles lañ leen di wooyee. Yooyu nag baaxul. Ñun suñu apiculteurs yi dañ leen di doter si ay équipement yu nga xam ne daal mën nga jigéen ñi fu ñuy lemmi lem moom foofu ngay xam ne il faut que nga protéger wu. C'est vrai que les abeilles sont dangereux, abeilles yi dañuy am danger, mais quand même boo koy produire il faut que nga am sa tenue, am sa jumtukaay yëpp yu nga xam ne daal boo duggee si ruche bi, yamb yi duñu la def dara.
Parce que bi ñu defee gëstu par rapport ak ni ngeen di liggéeyee lem piir bi, ma waxaat ko, ñu bëri dañoo dem ba léegi di gën a utiliser li ñu tuddee produit bio yi gën a baax, produit naturel, maanaam yu pire yi. Loolu lem yi ngeen di def def ci bokk. Alors gis nañu ni seen unité yi dafay respecter normes agroalimentaires yi, ah, muy système de tri bi, conditionnement bi, emballage bi ak ba ci code barre. Waaw, loolu xeetu avancement la boo xamante ni gis nañu ni yéen a ngi liggéeyee noonu.
Waay, loolu yëpp ci qualité bi la bokk. Pape Cheikh, loolu yëpp ci qualité, sànq bu ma la nee dañuy ñëw ci wàllu qualité bi, loolu lépp ci la bokk. Parce que d'abord ñun depuis ci production bi dañuy suivre suñuy opérateurs yi, fu ñuy placer suñu seen ruches yi, nu ñu koy produire, sànq waa ji nu mu ko laajee pour affaire protection. Donc buy récolter tam na fekk lem bi ñor na. Boobu benn la. Ñaareel bi tam, lem bi bu ñëwee ba ci unité bi dañ koy trier, dañuy tànn lépp lu nga xam ne daal baaxul, muy ay yamb yi dee ci biir, ay bant, ay kii, yooyu yëpp dañ koy génne. Parce que dama faral di gis nit ñi bu ñuy jaay lem dañuy jël ay yamb yi dee di ko bàyyi ci biir lem bi. Loolu yëpp baaxul.
Pour wane ne
Baaxul.
Pour nax nit yi la peut-être.
Pour wane
wala def xam nga xel.
Voilà.
Dawal seen xel pour wane ne vrai lem la.
Xel dafa grave, dëgg la de.
Alors que baaxul.
Ay dóor la.
Ay dóor la.
Dañuy
Léeg-léeg nga gis sax lem yooyu jënd fekk ci alvéole yi ci biir.
Baaxul.
Yoo xam ne kenn du ko xeent. Loolu la ci si bàyyi.
Yooyu c'est pour tromper rek les gens, pour wane ne seen lem bi lem bu baax la. Mën nga defar lem bu baax sans nga wane loolu yëpp. Parce que lem bi loolu war si nekk, parce que boo leen xoolee si ñu lem daa set wicc, dara nekku si. Donc da ngay tànn loolu yëpp nga génnee ko si lem bi. Ba pare tam dañu am ay équipement yu nga xam ne da tout est en inox, yu nga xam ne daal loxo du ko laal. Machine yi ñun ñooy pressé lem bi, bu pare ñu segg ko def ko si bouteille yi, bouteille yu set wicc yu nga xam ne daal yu bees la. Ba pare am nañ, comme monsieur Pape Sène nu ko waxee, am nañ Fra, am nañ code barre. Donc pour vous dire que ñun suñu lem, lem de qualité la. ba nga xam ne daal amul benn kii.
Très bien. Am na suñu xarit yu bëri ñu ngi laajte fan la ñu mën a amee lem piir bii nii ngeen di defar, fu ñu ko mën a amee.
Loolu moom dinañ si sawar lool, parce que fu mu nekk, Pape Cheikh, am nañu 30 tonnes lem. Bu nga xam ne ay clients rek lay xaar. Donc lem bu baax la. Te contact yi itam mën naa leen ko jox. Bon, am nañ fii à Dakar trois points de vente. Mooy Parc de Hann.
Parc de Hann.
Parc de Hann. Booy téléphone bi 77 444 73 60. Am nañ tam Touba Sandaga, quatrième étage. Boobu téléphone 77 la, 528 44 84.
Ak fan?
440, 528 4 44 84. Voilà, mooy Touba Sandaga.
Ok.
Les Saveurs du Sénégal tam, boobu Jàmmalaay la nekk, en face centre aéré BCEAO.
Boobu numéro téléphone 77 la, 598 63 97.
Voilà.
Léegi nag ñun waa PADEC, ñun tam mën naa joxe suñu numéro yi. Mën na nekk gars yi soxla ñu, woo ñu ne dañu bëgg 10 tonnes de lem, am na soxla nañ 5 tonnes. Boobu tam am nañ suñu conseiller en développement des marchés.
Très bien.
Muy Cheikh Mbaye. Numéro am mooy 77 631 36 80. Am nañ tam Cheikh Tidiane Diallo. Kooku moo yore affaire coopérative yi. Moomu numéro téléphone am 77 la, 303 97 97. Man mi madame Coulibaly Korotimi Diarra, man maay technicien te nag lépp lu nga xam ne daal si affaire lem la ñuy liggéey si PADEC.
Développement filière bi.
Waaw, maa ko yore foofu.
Très bien.
Donc 77 la, 560 55 45.
Voilà.
Waaw, donc vraiment ñu ngi ñaan nit ñi ñu ñëw.
Ah
parce que on a 30 tonnes de miel.
Ku dégg lii Ku dégg lii di nga ñëw, parce que ren defar ngeen ko, defar ngeen lu toll ci 30 tonnes de miel.
qui attend.
Ñu joxe waat numéro téléphone yi nga xamante ni mooy tax bu ngeen wootee di ngeen mën a am lem bu doy. Par exemple bu ngeen demee Parc Hann, seen numéro téléphone di 77 444 73 60, 77 444 73 60, wala Touba Sandaga, quatrième étage, numéro téléphone bi di 77 528 44 84, 77 528 44 84, wala ngeen dem Jàmmalaay en face centre aéré BCEAO. Ñu ngi lay gërëm bu baax, madame Diarra. Merci d'être passée nous voir.
Merci.
Ngay technicienne en développement des filières. Kontaan nañu ci lii ngeen defar, muy lu naturel, lu pire, lu sénégalais yi mën a jëfandikoo.
Te lu ma si bëgg yokk rek mooy maa ngi ñaan sénégalais yi ñu am habitude di consommer lem.
Ah oui.
Parce que il faut que mu nekk ci suñu habitude alimentaire. Parce que boo xoolee lem bi, il faut que nga génnee ko Sénégal pour mu mun a jar lu bëre.
Dëgg la.
Alors que lem lu aliment la bu nga xam ne c'est naturel. C'est 100% naturel, c'est pur, c'est bien fait.
Bëri vertu.
Donc le matin boo yeewee, jëlal sa cuillère à soupe lem, naan ko, daf lay jox kat sawarte ci journée bi. Booy tëddi sam nga naan sa lem, loolu yëpp baax na. Il faut que ñu am habitude boobu pour que vraiment ñu am cawarte, ñu am vraiment santé bu baax.
Voilà, defe naa comme chaque matin war nañ jël kuddu lem. Am nga kuddu foofu?
Wa non, kuddu aw ma kuddu, mais pot yu ndaw yi mën nañ ko jël. Il faut tamit Pape
Non, dama bëggoon ñun ñëpp ñu dem ñamee foofu rek.
Waaw, non, amee ma kuddu.
Venez, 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 on va ñam, on va ñam, venez.
Mais
Venez, on va ñam, venez.
Voilà.
Allez, venez.
Pape Cheikh.
Man yu ndaw yi.
Waaw.
Il faut nit ñi di xam ni lem mën nañ ko utiliser comme suukar. Booy naan sa café wala sa thé, Pape, mën nga jël lem nga def ko ci sa thé, daal di koy sucré.
Mën nga ko sucré quoi.
Oui, tout à fait.
Infusion nga def ak lem.
Ku neex ngi.
Sooy ndékki nga def sa ay crème, def ci lem. Pape, def ci lem.
Ban moo ëpp qualité, madame Diarra?
Yëpp.
Eh, bi moo ëpp qualité.
Ban la jël moom?
Kii daf ma napp, est-ce que jëlu kii nu mu tudd? Anaka.
Jeex na ne yëpp neex na.
Moo gën a kii quoi.
Boobu de 2000.
2000, c'est cher en plus. Et en plus lem bi dafa rafet.
Déedéet, bii kii la.
Non, lii confiture mango.
Ah waaw, indi yow ta
Bàyyi
bàyyi leen, bàyyi, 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 bàyyi. Voilà, maay seen mag yéen ñëpp. Merci madame Diarra, kontaan nañu en tout cas. Alors yëpp da ngeen ci def transformation.
Lii yëpp dañ koy defar.
Waaw.
Donc comme je te l'ai dit, xam nga cinq filières la ñuy kii.
Waaw.
Lem bokk na si ak daamaras, mango, banane, yëpp. Lu nga xam ne daal day jóge si àll ba, lu mel ni tool, lu mel ni matt, yooyu yëpp dañ koy.
Non, il faut ma joxewaat seen numéro téléphone pour téléspectateurs yi, parce que musuñu am partenaire bu ñu faralee nii quoi, te yéen dañ leen faral en réalité, parce que li ngeen di defar ñun ñoo ko moom. Je sais que suñu xarit yi seetaan bëgg ngeen lem pire bi. Alors mën ngeen wootee ci numéro téléphone yi ñu joxe sànq, comme ça ngeen jënd lem, parce que lu toll ci 30 tonnes lem la ñu defar. Les confitures de mangue la, transformation bi ni ngeen koy defee, defe naa am na solo. Donc 77 444 73 60, waaw.
Te Pape Cheikh, xale yi tam il faut que ngeen di tàmm di leen jox lem.
Oui.
Boo leen jëndee Voilà, boo leen jëndee dosette yu mel nii, ñoom Dafa mel ni Seen goûter daal.
À bas âge, ouais. Seen goûter, waaw. Seen goûter, ouais.
Voilà, te nag bu ñuy defar, bu ñuy dem école, ñu jox leen Sucre naturel la, te nag mën nga ko tartiner tam sa pain.
Parce que sucre naturel la, waaw. Sa mburu,
Loolu yëpp kii na du gaañ.
Voilà.
Vraiment.
Pain lem, waaw, mburu lem aussi daan nañ ko def ah.
Sell.
Pain lem, crêpe lem, ah, les blinis avec miel, ouais.
Neex na.
Voilà.
Vraiment.
Et puis ba tey ci mouvance su transformation, am na sujet bu Exidex def. Je pense qu'on peut regarder ce reportage bi nga ci def, après ñu dellu bu ko defee mën cee commentaire et puis on.